Ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1. 70 dërëm la lay dikkee weer wu nekk.
Allo, allo.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa.
Ba jàmm ngeen fanaane?
Jàmm rek.
Alhamdulilah. Je suis bien avec monsieur Ahmed Aïdara?
Waaw, moom la waaw.
Ah.
Waaw, moom la waaw.
Ah, Aïdara, na nga def?
Maa ngi ne kooku.
Man lieutenant Mamadou Laye Gadiaga.
Gadiaga, Gadiaga, Gadiaga.
Papay Malick Gadiaga laa mos na ma laa présenté bi nga ñëwee ci mariage. Ah, na nga def?
Maa ngi ne.
Ça va bien?
Maa ngi ne, sant Yàlla baax.
Maa ngi leen di suivre sànq sa émission tës bi ngeen jeexalee ah.
Waaw.
Ah, maa ngi leen doon suivre. Ah.
Ba nga dëgg Gadiaga.
Bon, man de dama la doon ñaan leen su fekkee mën na nekk, parce que dossier Demba Ka Malika boobu.
Waaw.
Dafa mel ni am na élément yu ci am, mais am na élément yu ci amul.
Waaw.
Man mi bokk naa ci au cœur des événements, parce que lu xale yi def, man mii maa déclenché kii bi ci en tout cas li ñuy xeex. Mais da nga cité sànq loo xam ni Demba Ka nee na moo koy defal Malika, mais li nga cité yëpp, ñaar wala ñett la, muy réfection, en tout cas gazon synthétique bi ak rénovation et non pas construction R plus kii maison des jeunes, ak maire bi nekk R+1 mu teg ci R+2. Bu dul ñetti éléments yu Demba Ka defarul dara Malika. Moo tax ñu bëggoon boo ñu mënee may élément de réponse, wala ñu ñëw boo ñu mënee invité kenn ci xale yi mu ñëw leeral la, parce que le dossier là dafa flou ci ñun waa Malika gisu suñu bopp ci. Wóor na ma ni xëy na amuloo élément yëpp. Moo tax su fekkee ne mën nga ñu may opportunité boobu, dinañ la yebal kenn wala ñaari élément ñu ñëw leeral la, parce que vraiment Malika est lésé ci kii bi. Nag wax nga sànq ni maire bi la ñu war a waxal, mais non, ñun dañu kon ni moom na ñëw toog, maire bi toog, ñun waa Malika ñu toog, ñu tegaat carte gi sur la table, parce que RSE boobu bi mu koy wax ak maire bi, kenn nekk fekkewu ko. Donc wóor nañu ñun am na dessous sous table am na.
Waaw.
Boo ñu mënee may opportunité nag, ñu boo moo xam foofu la, moo tax moo xam nga jël kenn ci ñun mu leeral la ni mu demee, ba ñi nga xam ne sànq wax ngeen ñu dégg ko ci rajo bi, ñu xam réellement ni mu demee, waaw.
Des na ci dem, xam nga man moom. Man lii nii ca mairie balaa ko jëlee.
Waaw kay, muy version waa mairie, waaw.
Non, document bi laa wax.
Waaw.
Man xamuma, man xamu man ak waa Malika. Ñoo ngi bokk benn groupe WhatsApp. Mooy suñu aar suñu suuf, aar suñu littoral boobu. Man
Maa ngi ci groupe boobu, maa ngi suivre, mooy aar suñu littoral boobu. Am na nag yeneen groupe yoo xam ni mu ngi tudd Malika debout, Malika d'abord. Boobu nag muy bu crédible, parce que bon, allez-y, waaw, allez-y.
Xam nga.
Waaw.
Léegi nag, kon man li ma doon wax tey sax ba wax loolu mooy, sénégalais yi dañoo seetlu ne saa yi bu ñu joxe suuf tubaab, sénégalais yi duñu kaas. Xam nga li ma la wax?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Pompier bi ñu ko joxee marocain yi, man déggoo benn sénégalais bu kaas. Te pompier, bépp sénégalais am nga benn lien wala histoire ak moom.
Bien sûr, bien sûr.
Parce que démb lañ ne jox nañ franc tamit 2500 hectares. Ndax moom Alioune Sall. Waaye bu ñu waxee affaire sénégalais nag, man ci laay gën a gis ne sénégalais yi dinañuy gën a taw.
Ci la ñuy gën a yëngatu.
Dañ ne sénégalais itam, clause yi dañ ko dul respecté par rapport ak tubaab yi, je ne sais pas. Ci cadre boobu man laa waxee tey ñu ne EDK nee nañ dinañ def lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Waaye man moom, képp ku ma xam ku ne, xam ne man moom chaque jour je suis du côté du bas peuple.
Waaw.
Jaww Ndengleer beeg Tobène beeg ICS ak.
Tu as été toujours impartial. Moo tax boo gisee sax ma woo la.
Waaw.
Ku lay suivre laa wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ku lay suivre la, parce que man bokk naa ci ñi nga xam ni naw naa la ci bañ lu dul dëgg. Waaw, lu dul dëgg moom gis naa ni fu mu amee da nga ci taxaw wax ko ca na ma waxee. Moo tax bi li amee, man mi ci doyen yi la.
Ci ñi nga xam ne ñooy xeex yelleefu Malika, damay lay defal jeunesse bi rek. Mairie Malika ki fi nekk am def na fi 17 ans yoo xam ne réalisé wu fi dara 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 lu dul jël opportunité bi nga xam ni Demba Ka ci mairie Yëmbal Nord la jëkk a dem, ñu jox ko 5 hectares. Mairie Malika, pour ne pas perdre le gâteau, gaaw jël ko jox ko 9 hectares, alors que lii mu wax ni moom lay def noonu, bu dee mairie ñoo ko bind, c'est pas deful loolu. Li mu fi compté ni moom lay réaliser mooy def troisième étage ci mairie bi, def gazon synthétique ci terrain bi, réfectionner la maison de la femme, pas construire, pas construire. Construire loolu, c'est déjà un existant. Mais ñun li ñu gën a metti moo tax ñuy wax ni ñun bañuñu, comme ni nga wax sax, mais Demba Ka liggéey, parce que man wóor na man mi di wax ak yow, Demba Ka investir foofu mu nekk loo xamante ni mbaa Malika yëpp ñoo koy jëriñoo, moo ñu gënal ñu jox ko ay nit ñoo xam ne dañ koy jaayaat 5 millions, 8 millions, 5 millions ñu def ci seen poche. Mais que projet immobilier boobu bu ko fi, mais nag dañu ni équilibré wul, parce que bu ñu xayma 9 hectares yi, ça fait 5 milliards 400 millions bu ñu ko doon jaay nii en valeur, alors que li mu wax ni moom lay réfectionner wala gazon bi synthétique bi muy def Malika, loolu matul 50 millions wala matul 100 millions d'une manière. Donc kon ñun on est en droit de donte RSE la nee ngeen sànq foofu moom mooy seet li mu war a def, mais c'est pas équilibré wala boog ce n'est même pas un centième de valeur bi nga xam ne su fekkee ni gouvernement moo ko jox. Ñun waa Malika, suñu maire yi daal di koy kiyal, ñun wóor nañu, wóor Yàlla ni am na lu nëbb ci suuf, parce que le maire bu ñu ko interpellé ni ko wool Demba Ka mu ñu toogaat ñu renégocier, pas ñun ñu contesté ko mu dem ñu renégocier en tout cas accord bi, moom daf ni du woo Demba Ka. Li tax mu ragal a woo Demba Ka nag, ñun xam nañ ko, mais mu ni bu ngeen woowee Demba Ka nag, man bu di dinaa ñëw toog. C'est faux. Bu ñu woon Demba Ka tam du ñëw toog. Démb def nañ benn conférence de presse, man mii dem naa fa woon. Le préfet a fait venir la police, ñu ñëw taxaw sur le terrain ni bu ñu ko fam. Man sax mën nañ comprendre ndax contexte bi am coronavirus bi, mais ce qui est sûr mooy Demba Ka, il est en train de corrompre beaucoup de monde, parce que gis nañ ni ci côté même village bi am na ñoo xam ne da leen di woo par rapport ak Ndengleer yi nga xam ne ñoo ñu gën a pauvre. Ndengleer googu dañoo bañ taxaw, nga xam am ay gos nag dem di ko fekki si seen bureau moom, mu leen di recevoir, di leen wax ni mu demee, di leen jox ay paasu 2 millions ak ay paasu 300 mille. Xam nga loolu mbir la, corruption kii indirecte la. Maintenant ñun li ñu bëgg mooy moom na ñëw Malika. Moom dañ ko wax ni dañ on l'invite à Malika, ñu ñëw ñu toog sur table, parce que ñun li ñuy gën a ñor mooy marché Malika. Boo ñëwoon, monsieur Aïdara, ba gis marché Malika, moo ñu gënoon a ñor gazon synthétique bi ak R+3 boobu ak réfection de la maison de la femme. Muy ñett yooyu dong lañ visité. Mais gis nga lycée bi ngay wax nii ak defe naa tudd nga lycée, tudd nga nangam nangam, mais yooyu yëpp bokku ci programme bi, bokku ci de, waaw.
Waaw, léegi. Léegi. Xam nga loolu document mairie man.
Waaw.
Man foofu laa ko Waaw, yow nag léegi.
Foofu nga sukkandiku. Waaw.
Man kay lenn rek nga may wax. Loo xamante ni ñoom moom. Moom loolu la defar foofu. Ma daal di koy bind. Parce que man moom, xam nga man moom. Man moom ay mbirum parparloog ay affaire.
Nekkoo ci.
Non, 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 non. Loolu man ku ma xam ku ne man lu ma def mukk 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 lu ma nit di tuutile. Lu ma tuutile suma bopp. Léegi nga ne terrain synthétique bi la fa defar.
Loolu donc ca commencé.
Léegi Léegi père.
Ah ah, ay ca.
Léegi ma ne. Moom lim fa def. Xam nga loolu moom boo demee version la ak muy jéem a
Li mu envisagé def sax laay wax, parce que def moom amagul moom, li mu envisagé, waaw.
Très bien. Léegi nag loolu mu envisagé de.
Waaw.
Yow léegi da nga ma koy defal WhatsApp. Nga envoyé ma ko. Comme ça nga xam ne naa ci revenir.
Waaw, d'accord, merci beaucoup.
Voilà, defal ma ko yónnee ma.